Mu jógee ci ordinateur mon ami cikk di wala Omar Sakho, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu si tamit mbokk yi am jàmm yi, di nuyu Ndiaga bu baax a baax, di nuyu vraiment képp ku ñuy seetaan, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam yi nga xamante ne Yàlla moo ngi ko def, Yàlla na continuer ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal suñu mag Lirou Diane, Yàlla dafa ko jàmm ak tawfeex ak tawsiir. Di wax vraiment bàyyi itam yëpp ñëw tey seet si ma, dama ci kontaan bu baax, am ci mbégte. Am na doomu sénégalais moo ma seet si, doomu Guédiawaye aussi tamit moo ma seet si.
Yaakaar naa retrouvaille bi nit ñi gën nañu ko gis sax, tey nag la ko suñu borom dogal. Tey bu ñu tëddee dugg si biir kër nga gis ko, ça te fait quoi? Lan la def si yow?
Non, fii nag retrouvaille am fii parce que xëy na yéen li ngeen di bëgg di gis chaque jour rek moom ngeen di bëgg gis, mooy télé bi nangam ak nangam. Mais Ndiaga ñu ngi wax téléphone, ñu ngi wax rek, suma waay la, sama jour combat ñëpp gis nga ko, sama combat yëpp sax ngeen koy gis, mu ngi toog ci biir kër gi, mu ngi toog ci lépp vraiment. Donc lii dara bettuma ci moom ci lu baax.
Mais mag bu mel ni Lirou Diane, tey Guédiawaye am sens am ko mel noonu muy fédéré, parce que bëri na li nga xamante dafay liggéey si biir Guédiawaye ay jafe-jafe, moom da yor ko sama biir ñëw ba tey ñëpp nekkaat si jàmm. Tey mag bu mel ni Lirou Diane lan
Wala geste bu nice mu koy dox chaque jour, maanaam ñi bu sañoon ñëpp dañuy continuer nekk ci jàmm, ñi nekk ci jàmm. Mais Guédiawaye amul jafe-jafe, maanaam mu ngi mel ni tey sa bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, léeg-léeg nga mat sa làmmiñ te doo ko tey, après danga koy seet.
Dëgg la.
Loolu am na fépp. Ah, kon on peut pas que ñu naan Guédiawaye jafe-jafe. Non, fii amul jafe-jafe.
Gëmoo woon jafe-jafe am na fi.
Non, amu fi, amu fi.
Ok, Ndiaga ak ordinateur, yaakaar naa seen combat ñoom ñaar keroog, ñu bëri dañ jàppoon ni lu fay am ordinateur moo koy def, ndax man bëri macha Allah, te durant ces derniers combats dañu gisoon dafa commencé xeex. Keroog Ndiaga xeex ak moom, dóor ko mu daanu, combat bett la.
Non, Ndiaga dara bettuma ci moom. Man xam naa ne mbër la, ñi ñee ko bëgg a jàppee comédien, jegewu ko sax.
Ah, gars yi ne day comédie de.
Naan sukk doo te yóbbu say oom nekk moom lay def.
Waaw.
Te man d'accord naa ci moom. Mbër kaamil la, mbër kaamil la, kenn daa ko bëri, kenn daa ko def leen. Mais àdduna day toll foo xamante ne il faut que nga am neen nooy doxalee, ay stratégie la. Te lii dama koy ñaan stratégie mu gën a yokk.
Mu gën a yokk.
Waaw, na gars yi na nëbb daal li nga xamante ne gars yi xamuñu ko.
Mais pour mu am combat day metti quoi.
Waaw, macha Allah, gabareem la ak du ragal, ñeme na lu muy def, donc moo tax. Mais actuellement comme mu ngi wéri di daan, ñëpp dinañ ko ñeme. Waaw.
Balla Gaye 2, yaakaar naa ñu bëri xam na ni depuis sa combat ak Siteu ba léegi da nga am tawat, sa ay supporters ñëpp ñu ngi am njàqare, parce que am na ñoo xam gën nañ la gis, ñu ngi xaar sa communication, nga wax leen moment bi ñu toll nii sa feebar fi ñu toll mi ngi avancé, yaa ngi sentir tan wala sentir tan. Tey bu amoon looy dalal seen xel, lan lay doon say supporters?
Waaw, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu ak di baal ñëpp ak di wax ne maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax ne en tout cas wax ci bëgguma ci xóot en 100%, mais daal maa ngi sant bu wér, di wax samay supporters yi maa ngi ci jàmm, di leen remercier, di leen baalu ak encore une fois, loolu laa leen wax. Te xam naa bu baax fi ñu toll ci man, man tamit c'est la même chose. Mais maa ngi rafetlu geste bi nga xam si tamit Ndiaga moom la def, moom la doomu Guédiawaye yëpp def.
Ndiaga def na ko.
Jackson def na ko, Guy gi tamit numéro 2 def na ko, moom def na ko ak keneen ak keneen.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Écurie bi Guédiawaye yëpp, boo yëpp fii lañ daan nekk chaque jour 24 heures sur 24. École de lutte Balla Gaye, école de lutte Mor Fadam, Ndiaga Sarr, Guédiawaye gi yëpp lañ fi ñëw. Grand Lirou, c'est la même chose. Kon donc saa kees noonu, Lamine Faye, donc kenn bàyyiwuma kenn parce que ñoom ñëpp chaque jour ma gis seen. Donc wane nañ wax dëgg Yàlla seen cofeel ak yéene bi ci man toujours mu ngi fi. Waaw, donc on est en ay famille lañ quoi, on est en famille, oui.
Ay famille ngeen.
Donc loolu la. Maa ngi leen di remercier bu baax, maa ngi leen di sant bu baax, di sant képp kuy supporteru Balla Gaye de, di la jaajëfal, di la wax merci beaucoup encore une fois.
Mais combat bi keroog noo ko seetaanee, Eumeu Sène Franc?
Jaajëf. Non, jaajëf jërëjëf, dugg ci gaam yooyu.
Mais may ma loolu rek Umar.
Non, jaajëf, ma dugg ci gaam foofu ci leen.
Macha Allah, macha Allah. Instant dafa nekk si sous contrat, sa contrat bi jeexagul, moo képp ko recherche rek du bëgg a dugg si yenn détails yi, dañ koy nangu vraiment cher. Yaakaar naa mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dañuy jox Lirou Diane rek le monument mu tëj, ñu laaj est-ce dana màggal wala du màggali cette fois ci, dana dem wala du dem. Mu tëj def ñaan, xam nga moom mooy le grand
Su dee loolu moo bëgg a laaj, jarul nga may dékk micro bi.
Day màgg
fédérateur Lirou Diane.
Ma ne su dee loolu nga bëgg a
sëriñ.
Non, dama bëgg nga tëj, xool geste bi nga xamante ni sa doom, sa frère def na ko Balla Gaye ak Ndiaga Sarr.
laaj, jarul nga may dékk micro bi. Waaw, da nga may laaj ci loolu.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma si yow, yow yaay tëj, xaaral ma ñëw si yow.
Waaye soo taxee di ma wax rek. Mais sëriñ jox wa jox ko.
Bàyyi liir mooy tëj.
Mais Serigne, comme li message may lancé rek, tey jii ñun ñëpp tey jii dañu gën a bootu. Waaw, dañuy def benn say, gën a def benn bloc, ndax tey jii li nga xamante ne tey jii combat Balla Gaye yi passé ngay gis nii, bu soobee Yàlla buñ génnaatee quoi, dinañ xamante ne fi mu toll nii ah mooy loolu quoi. Ndax tamit xam nga li problème bi. Sa waay, ñun ragaluñ quoi, ñun ragaluñ fañ jëm.
Waaw.
Sa waay, ñun duñu weex tey bu subaa ñu ñuul. Fañ nekkoon tey ba tey ñu ngi fa. Te Yàlla xam ne combat Balla Gaye passé toog naa benn kilo, billaahi ñuy waxtaan. Ñuy waxtaan, mu ne ma sa combat, ma ne ko Yàlla xam na ni Balla Gaye Siteu daan ko, loolu musiba la si kaw suuf. Barki leeru alxuraan.
Lan moo war a gox lool?
Non, dama ko bëggul rek. Du dara, man xaw man yu bari sax, man ordinateur daan ma ak ñàkk maa daan laa yemale. Man yooyu dawul sama yaram. Man ñooñu li man booy lijjantiwuma leen sax.
Te daal combat Balla moo la defoon problème.
Non, xam nga, non tamit loolu mënu si ñàkk. Barki yonent Yàlla bi. Xam nga rek souvent tamit ñun mooy loolu quoi. Xam nga tamit ñun après honneur bi. Li nga xamante ne tey jii man am naa sama doom yoo xamante ne sax waay buñ daanee Balla Gaye musiba day am. Sama kër laa nekk, barki leeru alxuraan. Mbëggeel googu damaa xam fu mu jógee. Ba dugg si kii.
Mais moom cofeel bu nga xam ne daf ko am si Sénégalais yi.
Voilà.
Balla bu daanoo sax tur bi day gën a màgg.
Non.
Loolu mooy def loolu.
Lundi bi dafa métti, lundi sa waay bi daan dimanche, lundi bi barki leeru alxuraan dëkk bi daa dëgër, ndax man damaa xëyoon lundi dugg si dëkk bi di ket sama diggante ak Yàlla li ma la caaxaan.
Nga ni Balla Gaye bu mu daanoo dimanche.
Barki leeru alxuraan li ma la du caaxaan. Man lundi ma xëyee dugg Dakar dugg di foncé, waaye sa waay yow man.
Ndax defet bi.
Non, man damaa xëyoon di wër di ket quoi pour fatt ay tur, mais barki yonent bi ket bi doxul. Sama diggante ak Yàlla li ma la caaxaan.
Ndax defet bi. Daa mel ñu la doon jox ñu ko ay supporter Balla Gaye la.
Non, xam nga tamit souvent tamit nit ñi mënuñ am ñàkk ndax ñaari yoon. Gars yi mënuñ dem si dimanche bi affaire yi demee noonu. Ngay xëy dem seen place naan nii da ngay mel sax ku leen di ñaawal. Barki leeru alxuraan li ma la fi caaxaan. Sama diggante ak Yàlla li ma la fi caaxaan. Lundi bi sama gars yi ma àndal ma ne ko barki yonent bi dafa Balla Gaye bi boobu. Barki yonent billaahi wallaahi wa taala jàpp na àdduna.
Kon arrangé kon yow Balla warul am defet.
Lundi boobu sama diggante ak Yàlla bu ngeen jëloon seen micro bi quoi, def micro territoire biir Dakar quoi.
Waaw waaw.
Di ngeen xamante ne dëkk bi am na crise quoi si lundi boobu noonu.
Kon de kii kër gi warul daanu kon.
Sans caaxaan, barki yonent, non sëriñ dama ko dund quoi, damaa du woon di keti man wuti, mais lundi bi.
Nekk sa diggante kenn nag yàgg na.
Waaye sëriñ dimbali ma nga am fii la xari jaar. Lundi bi damaa xëyoon dem Dakar profité naan damay fatt turu, waaye la lundi boobu sëriñ metti woon na trop si man.
Tàng ket de yow. Macha Allah, mi ngi jàkkaarloog yow, lan nga koy wax parce que dafa war ñëwaat làmb da ko namoon.
Léegi nag non, loolu kay bi di la fanaan day ñëwaat.
Waaw.
Waaye yow Omar moo la gën a xam sax, am na yoo xamante ne gaan moom du bàyyi ñun ñu moom mooy loolu. Ñun ñëpp tey dañuy uufaat ci ginnaaw gën a toog, waaw mu rogante ñëpp nag xamante ne moom Yàlla def na ko mu nekk ci kanam ba pare ak lu mu ne xew.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Tey ji mënoo wax Guédiawaye force, man ngay waxee Guédiawaye bëgg génn Balla Gaye, c'est impossible.
Déedéet.
Tey jii ku ñëw tey si ay tànkam ngay jaar ci côté bépp.
Mën nga fi rakkam wax dëgg Yàlla.
Voilà, léegi nag instant bii nag ñun ñëpp dañuy bootuwaat rek nekkaat ci ginnaaw.
Macha Allah.
Bu soobee Yàlla tey jii lépp li nga doon gis tey mbër yu mag buy génn kii di moom di nga ko gën a gisaat ci ginnaaw, ndax Guédiawaye amul xaajaloo.
Macha Allah.
Ñëpp bu soobee Yàlla dinañ jiwaat tënku suñ ginnaaw sa waay. Kenn ku ne jàpp fa nga doon jàpp, gauche droite, kenn du la wax.
Ndiaga war a botaat Balla Gaye. Aya Omar yaa ma gaañ.
Billaahi wallaahi wa taala.
Ndiaga war a botaat Balla Gaye. Yow namoon nañ ko de.
Moo suñu papa Liir di ziar nag Xaadim Jaañ mu Yaasin Dukkure, sama xarit, sama lépp.
Macha Allah.
Waaw, moom sama kilifa la.
Aya Omar yaa may gaañ.
Xar yow.